Ku baax, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñooy ziar bu baax waay.
Tur bi?
Mohamed la.
Mohamed, fan nga jógee? Fan nga jógee?
Maa ngi jógee Cambérène.
Cambérène nga jógee?
Waaw.
Waaw, dafa mel ne yéen moom daanaka yéen a dëkk ak géej gi daal.
Waaw, presque ñoo dëkk ak géej gi. Waaw.
Lan moo nekkoon tey sa tànk fii ci plage bi bu Jàmmalaay?
Fii daanaka fii la ñuy entraîner ah. Waaw, boo gisee panneau yële ah. Panneau yële ngay seen nii. Ci la ñuy defee suñuy atelier, suñu lépp. Waaw, suñu coach bi moo ñëwagul nag, mais xam naa ci kanam yooyu.
Yéen ci lan ngeen di entraîner, lan ngeen di defar, lan ngeen di liggéey?
Waaw.
Footballeur ngeen wala ay mbër ngeen?
Ay footballeur lañ. Waaw, parce que ñun ñoo ngi yëngatu ci wàllu footballeur quoi. Ñun dañuy def ay atelier, ay science, affaire yooyu quoi. Yu bëri yoo xamante ne bon dañu.
Mais da nga am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii ci géej gi di entraîner pour jàpp ci xale yi jigéen ñi, mbaa yéen bokkoo leen ci ñooñu noonu?
Non, ñun bokkuñu si yooyu. Parce que ñun li ñu yëkkati mooy que ne ñun bu ñu ñëwee fii dañuy entraîner pour defar forme yooyu encore. Ak football, affaire yooyu lañ koy quoi, waaw. Ci yooyu lañ nekk, waaw. Moo tax ñun bu ñu ñëwee fii rek, li ñu yëkkati ci la ñuy nekk quoi.
Dëgg la.
Voilà.
Mais des fois doo leen tombé ci ay cas de noyade fii ci plage bu Jàmmalaay? Parce que dégg naa plage bi bokkul ci plage yi nga xam ne war nañ fee sangoo.
Waaw, souvent day am, parce que booy xool daaw, yu mel nii am na fi, parce que côté bële ci kanam, am na benn boy bu laboon foofu sax. Waaw, ndax géej gi daa xaw a am place yoo xamante ne dañoo xaw a am courant quoi.
Dëgg la.
Léegi nag boo ñëwee di sangu nii, boo dégloo gars yi sax doo lab.
Mais fii am na ay maître nageur yu fi nekk? Am na ay maître nageur yu nekk fii wala?
Waaw, non, dajeeguma ak ñoom quoi, mais damay dégg nii rek.
Dëgg la.
Waaw, damay dégg ak ñoom quoi, ni ñuy expliquer.
Lan nga bëggoon wax ci leneen loo xam ne laaj ñu la ko? Ci moo xam ci mbirum jeunesse bi wala dëkk bi wala.
Waaw, jeunesse bi ci cadre man ak lépp lu may waxee tey jii daal, ci cadre sport laay waxee. Waaw, parce que yaakaar naa ne jeune bu ne war ngaa mën a def sport yoo xamante ne tey jii da ngay gën a defar sa yaram. Parce que sport da di loo xamante ne tey jii day defar yaram bu baax. Waaw, ba tax na boo fi nekkee rek da nga war a mën a defar sa yaram bu baax a baax a baax a baax.
Léegi yow
Parce que yenn feebar yi du la yab. Waaw, boo gisee ñeneen ñi yenn feebar yi di leen yab yu bëri, ñàkk sport la rek.
Léegi yow, loolu ngay conseillé ndaw yi nga xam ne dañoo toog ci kër ga?
Waaw.
Da nga xam ne dañuy naan ataaya, du ñu def sport, loo leen di conseillé?
Waaw.
En tant que jeune.
Man li ma leen di conseillé mooy que ne ñoom ñuy ñëw si géej gi di ko ñàkkante comme seen morom yi, parce que ñoo loolu en tant que ñoo ngi koy def rek, feebar du leen yëpp. Parce que yow boo toogee yéen toog yi toog yi, tey jii feebar pour mu yeb la day yomb, mais boo ñëwee ñàkkante ko si géej gi nii nii, da ngay am dara et puis da ngay am forme. Mais képp ku la gis tey jii day naan gaan bii de mooy si dara. Kon loolu da di loo xamante ne tey jii yow yaa koy liggéeyal sa bopp, mais kenn du la ko liggéeyal. Boo toogee kër ga nag, feebar pour mu yeb la day yomb.
Dëgg la. Yow da ngay compétir ci benn sport bi?
Waaw, man jaar naa fu bëri. Waaw, parce que boo xool sax, jaar naa Jaraaf yi, jaar naa fi, dugg naa Mbuur. Waaw, ay Trekunda. Yooyu yëpp jaar naa fi.
Dëgg la.
Ba léegi maa ngi ci sport bi.
Dëgg la.
Maa ngi yëngatu bu baax, man gardien laa nag.
Ah, gardien ngay liggéey.
Waaw, gardien laa.
Waaw, noonu la, noonu la.
Ci laa yëngu.
Dëgg la.
Quoi, waaw. Moo tax man sport moom dama ko bëggal sama bopp. Depuis temps booy ba léegi man maa ngi ci yëngu bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu damay gën a remercier. Ak keneen kuy ñëw rek, bon, dama lay gën a remercier nga ñëw nga mën a ma attiré wu ci kii sport bi quoi, parce que sport bi lu baax la quoi. Waaw, day suqali lu bëri ci sa yaram. Kon loolu bu amee tey ji, yow yaa koy liggéeyal sa bopp.
Ku baax, fàttali ma tur bi.
Mouhamed la ah.
Mouhamed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Bokk ñoo ko bokk.
Waaw, waa Direct 24 TV kontaan nañ trop ci interview bi nga xam ne jagleel nga leen ko.
Amul benn problème.
Waaw. Jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci yow.
Waaw.
Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen téléspectateurs yi Direct 24 TV. Ñoo leen ñëwaloon tey fii ci place bu Jàmmalaay. Ma ànd ci ak Khalil Dia mi nekk ci caméraman bi. Man mi aussi Boubacar Diouf la, yoral leen micro bi, di wax ñëpp rek, sénégalais yëpp wala képp koo xam ne rek yaa ngi gis sa bopp ci Direct 24 TV rek, nga abonné. Daanaka dinañ leen indil événement yeeg xew-xew yëpp yoo xam ne dina xew ci vacance bi. Daanaka dara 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 dara, incha Allah rabi, du leen ci rëcc. Dinañ leen ci indil lépp loo xam ne soxla ngeen ko, muy loisir, muy divertissement, muy action sociale, muy politique, muy sport, muy culture, lépp daal. Képp ku ko bëgg rek mën nga abonné ci Direct 24 TV. Ma ànd ma ñëw nii tey juste nii ànd fekk fi joueurs yi nga xam ne dañoo ñëw entraîner, ndaw ñi defar seen yaram, parce que ndaw moom dafa war di defar yaramam, parce que lu ñu naan un esprit sain dans un corps sain.
Waaw, sëñ bi, yow noo tudd yow?
Maa ngi tudd Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall, yow foo fan nga jógee?
Parcelles Assainies unité 26.
Parcelles Assainies unité 26. Yow, lan moo tax nga ñëw doxantu ci fii ci géej gi fii nii?
Non, may ñëw pour defar sama yaram ni daw entraîner. Nekk ci en bonne forme la.
Ah d'accord, loolu moo la indi fii daal. Mais jamono ji noonu leen gisee tàngoor bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, canicule bi, tàngoor bu métti métti ba kenn xajatul ci kër yi ak ci biir néeg yi. Daanaka moo waral léegi destination bi daal fépp daal, ñëpp daal géej la daal.
Ñëpp kay, waaw, géej gi, parce que géej gi moo gën a am jàmm quoi, ngelaw li daal moo gën a neex, mais boo bëggee toog si kër yi di kii toog nii.
Mais est-ce que fii kenn terewu fi baignade? Fii kenn terewu fi baignade, comme maanaam zone interdite yi nga xam ne dañuy tere ñi sangoo fi daal, plage bi?
Fii wóoru pour sangu de. Wóoru pour sangu parce que dafa am courant, parce que am na ay booy yu bëri yu fi lab.
Est-ce que kon mu ngi am ay cas de noyade yi fi am?
Oui. Waaw, presque ñu bëri ñuy lab rek, koo dégg mu lab rek, côté yi la labee.
Waaw.
Yi côté Jàmmalaay yi. Nii yëpp côté yi nañ labee.
Mais yéen mbaa yéen a ngi ci bàyyi xel bu baax a baax?
Waaw, ñun ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Ñun dañuy entraîné lundi ba samedi. Léegi dimanche ñu dem BCA kii BCEAO sangu. Waaw.
Léegi yow, à part ça, lan ngay def si dans la vie, lan ngay def?
Man damay jàng.
Da ngay jàng.
Waaw.
Ah, dama dégg léegi waa ji di la tooñ ne yow comédien nga.
Non, xam nga rek ñun ñii bu ñu àndee nii dañuy reetaan, dañuy kaf, dañuy ree yooyu noonu.
Ah, gars yi ñoo ko wax de, nee nañ comédien nga. Yow lan nga ñu war a may loo xam ne lu neex la daal, ñun ñëpp ñu bëggee ko daal, ah.
Non, ñun nii.
Waaw, loo ñu war a may loo xam ne dañ ko mën a bëggee daal.
Ñun dañuy tooyante nii rek, ñun mënuñu la wax ay lan nañ daal ñun lépp.
Wala nga expliqué si seen benn temps booy wala.
Tan suñ benn.
Temps booy, benn temps booy su ma nee nekk.
Suñ benn temps booy.
Waaw.
Non, booy yi dañuy ànd rek di fooree, moo tax booy naan ay comédien lañu yooyu noonu. Fii ñëpp ay comédien lañ, bu ñu àndee gars yi dañuy reewoon, dañuy kaf di fooree yi.
Waaw, mais moo tax ñu bëgg nga may ñu dara, benn temps booy boo xam ne loo xam ne yéen a ko dund yéen entre sa copain yi nii.
Ah, sama booy, ah, benn temps booy bu may fàttaliku daal, booy bee moom la may tooñee moom. Chaque jour, mais jour ba ñuy nekk booy dañoo demoon Yoff, dañoo demoon Yoff di kii di foo noonu rek. Léegi après sama biir bi di daw. Léegi nag après ma wàccee fa, après nag si la ma saa di ma ko tooñee, di ma ko tooñee.
Waaw, ba léegi.
Ba léegi nii, ba léegi lu ma ko def rek.
Mais boobu lan nga lekkoon ba mu yëngal sa biir bi, lan?
Sax damaa demoon daal, mais daal ma dama dem ba sama biir bi daal affaire rek door rek waaye.
Fàttali ma tur bi.
Ibrahima Fall.
Waaw, Ibrahima Fall, ñu ngi kontaan ci yow. Daanaka ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Kan man maa ngi tudd Juma.
Juma, Juma, fan nga jógee?
19.
Ah, 19.
Waaw.
Parcelles Assainies unité 19, fa nga jógee.
Waaw.
Yow dafa mel ni da ngay jaay ay ndox.
Waaw, damay jaay ndox.
Waaw, yow daal plage Diamalaye nga moom fi ngay jaayee ndox daal.
Waaw.
Waaw, ndax liggéey bi mbaa mu ngi dox?
Ah, mi ngi tane tuuti. Waaw.
Mu ngi dox bu baax.
Tuuti rek. Des fois mu jar, des fois du jar.
Mais dafa mel ne nawet bi daal, dafa mel ne daal yéen seen business bi dina xaw a kii daal, dina xaw a soqaliku tuuti daal.
Waaw, ci lay tane tuuti. Waaw.
Yow ban heure ngay xëy?
Kan man ay 5 heures nii lay ñëw fii.
Jaay ba ban heure nii?
Jaay ba ay timis ñibbi.
Léegi yow lan ngay conseillé sa moroomu jigéen yi nga xam ne ñoom dañoo toog ne yàcc rek, defuñu dara, toog kër ga rek, ndax yaa ngi ni ku la xool gis ni da ngaa yor ndox, boot sa doom, ñëw di dóor waar. Looy conseil en tant que jigéen? Ah, femme de fer nga ñëw taxaw di dóor waar, looy conseil sa moroom jigéen yi nga xam ne jéemuñu dara?
Ah, jigéen moom boo yoree jaboot il faut nga jóg jàppale sa jëkkër. Bu defee lii, yow tam nga def lii, jàppale ko ci loolu laa gis. Mais nga ne da ngay toog rek di xaar sa jëkkër moo lay jox lu nekk, loolu mënul nekk. Yeneen saa yi mu jox la, yeneen saa yi du am. Waaw, loolu mënul nekk.
Waaw, kon ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu bañ a jël sa temps te xam ne xam naa da nga war a nekk ci yoon.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alaaji Dramé, Alaaji Dramé, yëkkatil sa micro bi bu baax. Alaaji Dramé, fan nga jógee?
Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies nga jógee.
Unité 11.
Waaw, yow de dama la gis léegi nga yor ay bal.
Waaw.
Topp plage bi, daanaka daal dafa mel ni daal seen business bi dafay dox ci vacances yi daal.
Waaw, par ngoon nag lay gën di dox fii.
Ah.
Par ngoon.
Par ngoon daal lay gën a dox.
Waaw, lañ fiy ñëw quoi.
Naka njaay mi nag, nu mu demee?
Waaw, mu ngi tane tuuti tuuti rek.
Ah.
Waaw.
Mbaa yéen a ngi ci sant bu baax, di ci gis seen bopp?
Waaw.
Bali nag nu ngeen koy jaayee?
Bal de man En gros laa koy jaay bitig yi. Bu ma xëyee ci bitig yi laa koy dugg jaay ko. Moo toogee ba 4 heures mu ñëw fii di jaay détail. Noonu laa koy defee.
Dëgg la. Léegi yow lan ngay conseillé ñi nga xam ne danoo toog ci kër yi rek jéemuñu dara, comme yow ni nga ko defee nii, yor say bal di ci dàq sa wërsëg?
Waaw, xam nga li may conseillé nit ñi, li yonent bi waxoon lay conseillé nit ñi. Nee na loxo bi faree kaw moo gën faree suuf. Mooy loolu lépp boo xam nga loxo bi faree kaw kuy joxe rek, kuy joxe foog nga liggéey. Kuy laaj nag mënoo liggéey, foog nga kuy laaj moo tax.
Dëgg la.
Loxo bi faree kaw moom suuf moo gën bi faree suuf.
Dëgg la.
Waaw kay, loolu lay conseillé nit ñi ne ko ñu liggéey bu baax.
Dëgg la. Ah, ba tabaski ñu jub si nii.
Waaw.
Ba lu gars yi naan, sénégalais naan, ñi naan am naa buum, ñi naan amaguma xar, yow foo ci toll yow?
Ah, maa ngi lijjanti, xamaguma nag dina am déet. Waaw.
Waaye daal noo gisee ren, est-ce que xar dina am ren?
Ah, ren de li ma jaaxal man de, Mali de laa daan yaakaar, waaye xaw ma nag ren. Mali daal laa daan yaakaar seen xar moom. Waaw.
Ah, mais ñu ngi leen di ñaanal daal.
Waaw.
Ren daal yàlla na xar bëri daal, yomb lool.
Waaw.
Ba képp ku julli rek man cee jote bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, lan nga amoon leneen loo xam ne boo nga koo dolli, moo xam ci dëkk bi, noo jàngate dëkk bi ba?
Waaw, xam nga rek ñu ànd ak dal ak yar rek. Moo ci am solo quoi. Te réew mi li ngay gis ñu yëngatu ni yëpp, xeex moom du indi dara réew. Waaw, lépp luy fal doomu aadama, karta ko war a mën, waaye dara mënu ko, ngànnaay mënu ko indi.
Ndax it boo gisee fan yi coowal politique bi bëri na lool. Te daanaka sénégalais yi bu coowal politique amee rek, ju bëree bëri seen liggéey dafay am gàllankoor.
Waaw.
Waaw, loolu it ban jàngat nga ci am?
Waaw, gàllankoor bi moom ku ci am fulla rek dara du la gàllankoor. Ok, moo tax xam nga booy wàlli, koo gis muy dem ñuy teggale dafa wàlli. Waaye boo wàlliwut kenn du la teggale.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax.
Fàttali ma tur bi ku baax.
Alaaj Dramé.
Alaaj Dramé, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax, jërëjëf. Lan ngeen di sàkkuwaat ci biir vacances yi pour ngeen gën a am vacances yoo xam ne jeunesse bi dinañ mën a épanouir bu baax a baax ci plage yi fii, lan ngeen gën a soxlawaat am?
Fii nii, ah, yaakaar naa ne de bay soxlawuñ dara moom, ndax géej gi moom nu mu mel moom baax na. Waaw, mën nañ ci def lu ñu bëgg moom.
Dëgg la.
Waaw.
Fàttali ma tur bi.
Man Fallou laa tudd.
Fallou, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la loo njukkal bu baax waa Direct 24 TV. Tur bi naka la?
Mohamed. Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye, fan nga jógee?
Grand Yoff.
Yaa ngi jógee Grand Yoff ñëw plage bi nu mu tudd?
Parcelles, BCEAO.
BCEAO. Yow lay conseil yeneen ndaw yi nga xam ne dañuy toog kër ga, duñu def sport, naan ataaya toog, looy ni conseil daal?
Ah, ñu jug parce que sport moom dafa baax moom. Sport dafa baax si santé, waaw.
Waaw, mais yow mbaa bokkoo ci gars yi nga xam ne dañuy ñëw fii comme di wut si di kii xale yi jigéen ñi daal, xale jigéen ñi ñoo leen indi ci plage yi?
Non, même pas. Même pas, su ma ñëwee rek football moo fi indi, passe après dem ñibbi.
Dem ñibbi.
Waaw.
Ñu ngi lay rappelé ci tur bi.
Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax.
Merci.
Bu baax.
Waaw, kay nag boo da ngeen nekk ci seen, da ngeen a war a xam ne ci seen ngeen nekk. Ci seen ngeen nekk.
Sëñ bi.
Télé la, nit ñëpp dañ leen di gis.
Waaw, léegi mën ngeen a nuyoo.
Salaamaaleykum.
Waa Direct 24 TV la.
Direct 24 TV.
Waaw, ñoo
leen sant di leen gërëm. Waaw, liggéey bi rafet na lool, macha Allah.
Tur bi naka la ak ñi nga àndal ñëpp?
Medzo. Kii mooy Joxaane. Kii Samba. Kii Dege Dege.
Léegi loolu ay surnom la wala ay tur ngeen tooñante la yooyu noonu?
Tur bi la.
Am surnom, am noo dëgg dëgg dëgg.
Léegi surnom yi, lan moo indi surnom yi?
Surnom yi, waaw, booy ñun depuis bu ñu nekk xale rek. Mooy loolu quoi la ñu ko dara tuddee. Ba nii xam nga doo màgg di ko bañ quoi.
Waaw.
Instant boo ko bañee gars yi lay gën a yab.
Léegi yow, est-ce que mën nga ñoo ñamal tuuti ci surnom yi, lan moo ko indi daal?
Surnom.
Surnom yi des fois day nekk loo xam ne lu retaan moo koy indi des fois.
Waaw, papa, waxal lu indi sa surnom yow.
Kii daa fekkoon
Boy, man lañu laaj.
Waaw.
Paanu dégg nga la fekkoon mu tuur.
Déedéet, benn temps booy la woon, loolu yàgg na, ay 2000 ñaata, ay 2007 yooyu noonu booy.
Jox ko micro bi.
Mooy loolu, après benn saret moo yowoon ay tige dege yooyu noonu. Te tige dege bi tuuru, gars yi di for di tonne, man may lekk, gars yi di dem dege.
Joxal gi laaj kii it ñu xam ñu Surnom.
jox ko.
Non, waxal loolu rek. Surnom bi lañ lay laaj. Non, surnom bi la ñuy laaj, lan moo ko indi?
Spécialement daal.
Surnom bi, lu ko indi d'abord?
Ma bëggoon daal fii place bi ñu gën ko yaatal.
Waaw, jàllale ko, waaw, waxal.
Sama gainsman bi nii.
Waaw.
Booy bi daa doon commencé woon di ànd ak ay gainsman yooyu noonu quoi. Daa commencé woon dugg si affaire yooyu quoi.
Suñ ko yéedee si la booy doon woowee Samba Gainsman. Samba noonu kaa sañ weddi.
Léegi wax ñu sa doléance bi nga bëggoon wax nga ne.
Man li ma bëgg nii nii. Mooy comme ça yaa ngi gis nii.
Xoolal caméraman bi.
Comme ça yaa ngi gis, non, damay moom lay wan géej gi nii nii. Comme ça géej gi nii nii.
Teel micro bi, teel micro bi.
Comme ça espace bi nii nii nii. Non, côté bee sax garaaw parce que yaa boobu mën nañ si bàyyi gars yi di sangu noonu, mais côté bii nii ñoo bëgg ñu pavel ñu ko.
Nañ ko pavé.
Ak lan?
Ñu pavel ñu ko, defal ñu si ay petit camp yooyu noonu. Xam li ma la wax noonu.
Ay joxe micro bi nag.
Aca, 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 keneen na jël, aca.
Waaw, waxal.
Aca papa, aca waxal.
Waaw, noonu la demee nag.
Télé nga nekk.
Ñoo am la Boy, ba tam yére.
defal sa yére bi. Télé nga nekk, defal sa yére bi.
Mooy loolu, ay jeunes lañ. Boobu teg si football bi quoi. Chaque jour dañuy ñëw 15 heures fii nii, xam nga mooy loolu. Gars yi dañuy jàppale gars yi.
Mais yéen bu fekkee da ngeen football, lu tax yéen moo leen dem dugg ci école football wala ngeen dem fexe dugg ci centre?
On n'a pas les moyens quoi. Moyens lañ amul quoi.
Kon yéen daal lu ngeen def football bu mbedd ngeen di def daal.
Non,
dem fii nii dàq nañ ko ñaari yoon.
Géej bal doon wax dëgg.
Waaw, wax dëgg, jigéen ñoo ñu dàq la.
Fii lañ nekk booy, nekkal nit fii lañ nekk.
Waaw, dëgg la bu baax nag.
Mais yéen da ngeen di ñëw pour defar seen yaram wala da ngeen di ñëw pour ci cokkaas xale yi jigéen ñi? Parce que am na ñoo xam ne dégg naa loolu moo leen indi fii.
Booy bi ñun ñoo jógee, xam nga lañ ñëw fii ne ay 15 heures yooyu noonu, xam nga daw ba pare ñëw football fii nii. Mais tey fii géej bi sax neexul, mais ñoo sonn quoi, ñoo bëgg teg si football quoi, man loolu. Alm bal bi.
Doxal, doxal.
Mu neex ah.
Waaw, bu la neexee nga zongale ah.
Daa mun football nag.
Kay. Non, il ma zongale la.
Eh yow xamoo dara.
Léegi yéen ngeen di conseil seen moromu ndaw yi nga xam ne ñoom moom doon du ñu def sport, loolu la leen di conseil ndaw ñi nga xam ne dañuy toog.
Kan zongale, kan zongale.
Ñoo ñàkk jom. Parce que yow nit.
Xool ma boy bi
Kii nii moom bi xam la war def, war a jàngi wi ñëw.
Surtout loolu, surtout loolu. Xam nga gars yi war ni ñu bu ñuy ñuuloo duñ ko yëg. Ñuuloo dañ ko Ñun moom dañuy amuñu xar moom.
Mais yéen am ngeen xar yéen? Waaye yéen da ngeen xaar xaru gaa yi ngeen di xaar daal.
Dañuy rendi rek ñu lekk.
Waaw.
Noonu la fa demee nag.
Léegi xaru gaa yi ngeen di xaar daal.
Voilà, xaru peer yi.
Mais fu mu nekk nii yéen a ngi ci vacances wala?
Ñoo ngi si vacances, tëj man tëj naa tey man. Tey laa tëj, waaw. Waaw.
Ah, c'est
matière mujj bi defuma ko nag, dama yaakaar ne woon tëj.
Khalil daal suñu invité yi daal, macha Allah moom.
Waaw.
Waaw, ñii moom. Ay joxal waa.
Non, li ma wax dafa leer quoi. Géej bi lañ bëggoon ñu pafeel ñu ko, defal ñu si ay jardin, ay pot de fleur yooyu noonu.
Mais fii dama fi dégg ñu ne nekkul zone boo xam ne ni war na fee mën a sangoo daal. Place bi nii, waaw.
Loolu moo tax man la BCEAO boobu mën nañ ko bàyyi, garaawul mais Yoon bii nii mën nañu ko pafeel.
moo dëgër bopp.
Mais dafa am ay cas de noyade aussi. Ay ñu fi lab laa dégg de.
Moo tax ma bëgg ñu pafeel ñu ko. Nice.
Non, gëj na am.
Gëj na am.
Gëj na am, mais léegi mu am parce que vacances ñëw na, xale yi wàcc, xale yi tëj nañ.
Loolu lañ bëggoon daal, ñu pafeel ñu côté bi, nice kay.
Waaw, fu mu nekk nii moom pare ngeen seen sport, da ngeen di dem ñibbi nii daal.
Sport nañ xaw.
Léegi lan ngeen di conseillé seen moroomu ndaw yi nga xam ne it ñu def sport comme yéen, parce que dégg naa sport moom daanaka soo koy def moom dafa baax trop, doo jàmbat benn feebar sa biir yaram.
Gone yi. Gone yi lu leen conseillé. Mu ñu dem def sport.
Ñu bàyyi jigéen.
Gone gu si bañ. Fàq yat ñu sa maam. Sumi
Léegi kan moo am lu mu mën a sànni ci l'international Sadio Mané, ku am lu mu mën a wax ci transfert Sadio Mané bi nga xam ne jógee na Liverpool dem Bayern, loolu yow ban jàngat nga ci am aussi?
Waaw, loolu tamit ñu ngi koy rafetlu, gis nañ ko, macha Allah, Sadio Mané, waaw, ba mu war a dem moo yàgg, mais man kontaan ma si lu mu dem Bayern.
Fan nga bëggoon mu dem?
Real mooy sama équipe, daa waroon dem Real toj foofu. Déedéet, defu fa dara. Real la waroon dem parce que Bayern boobu.
Yow doo jour.
Kii na jàpp si booy, man jour la, man damay ñëw fii chaque jour entraîné laay booy, maa ngi fi njëkk chaque jour, man 15 heures demi ma ñëw entraîné fii ba pare ñëw daw fii yëpp football. Booy ma mooy loolu, dañuy toog foofu noonu, yaa am gën a xam, ñoom xamante ne seen biir.
Doxal, kii dafa mel ne am na lu mu wax yow.
Waaw, nice.
Booy bii nii daa war a Sadio quoi, ndax dafa bëgg jigéen. Moom lu mu entraîné si jigéen la koy def benn.
Ah, mais soo bëggee nekk pro.
Ah.
Dafa am benn dund boo xam ne moom war a dund pour nga nekk pro.
Waaw, jigéen Jigéen moom Jigéen war
Pro moom du caaxaan moom. pro du ay fo.
Waaw, ay jabar yi rafet yi ngay gis fii ne.
Waaw, loolu moom appareil la. Jabar yi rafet moom appareil la. Waaw.
Caméra nekkul fii.
Non.
Jàkkaarloog waa ji.
Bëgguma sama yaa gis.
Bëgg yaa gis ko.
Ku baax, noo tudd yow?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man maa.
Noo tudd, tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Laye Diop.
Laye Diop.
Waaw.
Laye Diop, lan moo nekkoon sa tànk ci plage bi nga ñëw fii nii?
Dama ñëwoon train quoi ak sama gars yi nii, xam nga.
Ngeen ànd ni daal.
Waaw, ut forme bi, waaw.
Waaw, yéen ci seen groupe bi yéenay ànd, yéenay fréquenté wu.
Waaw, ñooy fréquenté, waaw. Waaw, ñooy ànd, waaw.
Yow Yow naka nga gisee vacances yi ni mu tàmbalee?
Vacances yi, non, man tëjaguma de, tëjaguma.
Tëjagoo.
Waaw.
Da nga nekk classe d'examen wala?
Non.
CFEE lay def.
Première laa def, première.
Ah, première ngay def.
Waaw.
Ah, kon déwén nga nekk nga war a def, nga war a def bac daal.
Incha Allah, waaw.
Yow lan nga waroon a am loo bëgg a partager ak gars yi, sa gars yi? Loo Parce que gars yi dafa mel ne ay roube man lañ daal.
Sama gars yi nii, waaw. Gars yi mooy.
Waaw, ñu ngi lay ruube nag.
Gars yi ay ruube man lañ quoi. Mais samay gars yi nag maa leen di sawdaat bu baax a baax, samay gars lañ.
Dëgg.
Waaw, chaque jour maa ak ñoom quoi.
Léegi yow loo ñu mën a may comme benn temps booy boo xam ne gars yi def nañ ko lu retaan lu benn temps booy.
Temps booy.
Waaw, loo xam ne ngeen koy def di ko rey rek. Waaw, moo xamoon ngeen def dara ñu benn temps booy.
Waxal loolu, waxal ma
Benn temps booy daal la ñu bëgg, benn temps booy bu neex daal.
Moom na sàcc bi. Moom na sàcc bi, waaw.
Non, man li ma gën a marqué, papa yaay doom, papa yaay doom.
Papa yaay doom, waaw.
Mooy nekk papa.
Waaw.
Midi ñu dem tëddi, xam nga. Yooyu noonu.
Waaw, mu ngeen di fo daal.
Waaw.
Waaw, temps yi ak kan moo ñu mayaat beneen temps booy?
Wuyul saa yaay.
Bu ko ñemee benn temps booy.
Lii si nekk man temps booy dama am benn temps booy.
Waaw, waxal aduna boobu bi lu.
Gars yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, grand frère.
Tur bi naka la?
Yamar Thiam.
Yamar Thiam. Nga fii ci place bu BCEAO, nga yor sa tama def ambiance.
Ñëw fii, xam nga, fekk sama xol répété, xam nga, yokk xam-xam bi quoi. Moo tax mu ñëw fii quoi.
Yow artiste nga?
Artiste, waaw.
Yow ci yenn activité nga ëppal di dem?
Ay mariage, ngénte yu si bëri ah damay dem ah. Oui.
Da nga nekk ci troupe wala?
Si, waaw, maa ngi si groupe, waaw.
Ban troupe nga nekk?
Groupe Assane Thiam quoi, Assane Thiam mooy sama papa.
Assane Thiam mooy sa papa.
Mooy sama papa, waaw.
Mais bëggoon naa xam yéen waalo waale lan moo leen boole ak tama.
Non, tama si lañ judd na, si lañ yoroo quoi. Tama xaw si tama la ñu ngénte quoi, comme mbëri li ñu koy waxee rek.
Maanaam xaalisu tama lañ leen ngénte daal.
Moom la ñu ngénte quoi, mënuñu xam, dañoo judd rek fekk si fekk suñu papa di ko def, suñu maam di ko def quoi. Oui.
Kon c'est la famille daal, yéen ak ñoom.
C'est la famille, tama ñooy borom.
Voilà, ñoom yaat ma nu mu tudd sax.
Yaan ma Thiam sama grand
Yaat ma Thiam ak.
Ñoom Jamil.
Ñoom Yamar.
Yamar moom lañ ñu tuddee quoi.
Moom la tuddee.
Oui.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon yow daal sooy def répétition da ngay ñëw ba ci place bu BCEAO nga ñëw def répétition.
ñëw si place bi Am gën si nekk quoi. Xam nga.
Yow art bi moo lay dundal wala da nga am ay géer yu baax?
Am naa géer yu baax ñu may teral. Te ba en même temps tamit maa ngi si liggéey quoi. Oui, maa ngi si tedd bu baax.
Fàttaliwaat ma tur bi.
Ah, Yamar Thiam.
Yamar Thiam, ñu ngi lay gërëm di la sant, waa Direct 24 TV.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Ok.